Alhamdulillahi rabbil alamin. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziyaar bu baax. Tey nag ñu fas yéene ñëw génn ci benn secret boo xam ne secret bu am solo la. Ñu fas yéene ko toxalee ci Ibnu Abbas radiallahu anhu, mu toxalee ko ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam ngir faj bépp aajo. Waaye bala ñoo tàmbale, bu fekkee abonné go, ñu ngi lay ñaan nga abonné te bës cloche notification bi, ndax mooy tax bépp vidéo bu ñu dugal ngeen mën koo am. Ginnaaw loolu itam nga jël sa baaraam aimé vidéo bi, ndax loolu itam am na ci solo lool. Ñu jublu ci li nga xam ne moo ñu tax a jóg. Toxale nañ ci Ibnu Abbas radiallahu anhu, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: ku jàng suuratu Yaasin ak suuratu Saafat bésu ajjuma, nga jàng ko ba noppi ñaan sa soxla, Yàlla jox la liñ ko laaj, Yàlla nangul la sa ñaan, Yàlla fajal la say aajo. Mu nekk kon secret bu am solo, suuratu Yaasin ak suuratu Saafat, nga jàng ko bésu ajjuma, ñaan sa soxla insha allahu taala. Bésu ajjuma rek lañ wax, waxtu woo ko def ci bis bi baax na. Kon nag vidéo bi ñi ngi lay ñaan nga partagé ko ngir yeneeni mbokk mën cee jëriñu. Jërë ngeen jëf.
Serigne Modou Thiaré di tradipraticien bu siiw boo xam ni ñépp ko xam ci réew mi, koo xam ni ñépp ko ràññee ci réew mi, mu leen di indil nag li nga xam ni moom moo di ay traitement yu efficace ci produit boo xam ni day dooleel góor, day dooleel góor, may ko doole, may ko kàttan lool, góor gi bari doole lool. Te nag déggoon naa ñu naan góor gu bari doole te yéena la ko dee ko ba max. Serigne Modou Thiaré ne loolu moom ñépp ko xam ci moom, waaye nag jàppale leen tamit ngir ngeen mën a gis seen ëllëg, maanaam di leen seetal. Waaye nag sëñ bi dina la defaral jaaro bi nga xam ni moo lay aar, bi nga xam ni moo lay may bayre, waaye jaaro bi nga xam ni moo lay ubbi ci wàllu wërsëg. Jaaro boobu la ñépp di wër, moom mii moo koy defar. Moom ma nga nekk Touba ba noppi nag da lay livrer partout. Wooteel ci 77 335 14 14, 77 335 14 14.